Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fu waay mën a nekk, ñoo ngi lay ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér-gu-yaram, xéewal gu yaatu, defar àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Sifaaw. Ñoo ngi leen ziar baax a baax. Tey nag dañ leen di fas yéene waxtaan ci bayre, waaye balay booba xam ngeen ne tey la Kazu Rajab, di 27 fan ci weeru rajab. Weer woowu nag day weeru am solo ci lislaam, muy rajabul fardu. Yahud yi sax daawuñu ko xeex, wormaal nañu ko lool. Weer wi tamit ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaane dem ci suñu borom tabaaraka wa taala, mu jox ko julli juróom yi, mu andiwaat ko ñu koy julli. Weer wi tamit ci la sëñ Fallu Mbàkke génn àdduna, muy 27 fan ca weeru rajab, muy Kazu Rajab, ndax kaaf gi 20 la, za bi 7 la, muy Kazu Rajab mooy weer wi. Muy bis bu am doole daal ci diine lislaam, bis bu am doole ci yoonu murit. Waaye bis bi tamit ñëpp a ko bokk, ndax ginnaaw ci la anniversaire julli ñëw rek, képp ku di julli rek yaa ngi ci biir bis bi, yaa ko moom. Kon te dañ leen andi, bëgg andi nag ay bayre, lu aju ci bayre lool te yaatu. Bayre nag war na am lu ko jiitu, muy kaaraange moo ko war a jiitu. Waaye nit ñi moom bayre rek lañ bëgg, bayre, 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 nan laay def ba am bayre, nan laay def ba siiw. Bayre daal ku ko bëgg, la ci jiitu boo ko mënee da ngay bind saar bu ñuy wax Isaa waqaatil waqia, aaya bu nekk nga def ca warafanaahu makaanan aliyya. Boo bindee Isaa waqaatil waqia première aaya, nga def fa warafanaahu makaanan aliyya ba saar wa jeex. Aaya bu ne nga def fa loolu première. Deuxième bi, bu la neexee tamit nga bind warafanaa laka sikraka, Isaa waqaatil waqia warafanaa laka sikraka ba saar wa jeex. Warafanaa laka sikraka aaya bu ne ci alam nasra la ba saar wa jeex. Moom it nga koy sangoo 7 fan, di nga am bayre. Ñaar yëpp boo ci mën a def tamit baax na. Boo ci mën a def daal ci yooyu, boo ko defee ci kàttanu suñ borom man nga am bayre. Da ngay def alam nasra warafanaa laka sikraka, ngay def aaya bu ne ci alam nasra. Boo bindee Isaa waqaatil, aaya bu ne nga dugal fa aaya boobu ba saar wa jeex nag. Bu la neexee da ngay def Isaa waqaatil waqia, nga dugal warafanaahu makaanan aliyya ba saar wa jeex. Boo ko defee ba mu jeex nag, moo xam warafanaa laka sikraka bi nga jël, moo xam warafanaahu makaanan aliyya bi nga jël, da nga koy booleeg suufu jumaa ak suufu marché ak ruusiti tëgg wurus, nga boole ko def ko ci soo nga sangoo ko 7 fan, da nga am bayre incha allah rabbi. Bi ci toppaan mooy da ngay bind Isaa waqaatil waqia, aaya bu nekk nga dugal fa wa ja'altu lahu maalan mamduudan. Kooku tamit dana ubbi nit ki, dana ko dolli wërsëg, dana ko dolli bayre. Boo bindee Isaa waqaatil waqia, diggante aaya bu nekk nga jugal fa wa ja'altu lahu maalan mamduuda. Kooku lu baax la ci ubbeekuwaay, lu baax la ci bayre. Bi ci toppaan mooy suyu na li naasi, nga bind Isaa waqaatil waqia, nga dugal fa aaya boobu ñuy wax suyu na li naasi xubbu sahwaati mina nisaa wal banina wal baninaat wal qanaatira al munqantira mina zahabi wal fidda wal xayl, ba aaya ba jeex daal. Gudd diggante surtout waqia ngay bind aaya bu ne, diggante aaya bu ne nga dugal fa loolu aaya boobu suyu na li naasi ba mu jeex. Kooku ci kàttanu suñu borom képp ko def moom tamit danga am bayre, te bayre lu baax la nag ci doomu aadama yi. Bi ci toppaan mooy yow mi bëgg a kowe ba tey, yow mi bëgg a kowe da ngay def wala nga yëkkati ku tiim say morom, da ngay bind warafanaahu makaanan aliyya 1111. Boo ko mënta bind loolu tamit nga bind ko 70, 70, ndax 70 tamit lim dafa am solo. 70 mooy toll ak kun, 70 mooy toll ak kun, te kun suñ borom nee na amul lu ko gën a gaaw, kun rek na nekk rek mu nekk. Mooy nga bind ko loolu, nga wut parfum boole ko ak moom, boo amul alcool nga di ko sangoo tamit, incha allah rabbi moom da nga am bayre.
Boo la neexee dem nga ba ca toppaan nga jël war a fanaahu war a fanaa laka sikrak, nga bind ko 1111 moom it, nga boole ko parfum di ko sangoo. Boo ko mënti bind 1111, nga bind ko 70, muy 70 ba tey lim boobu di ko nga di ko sangoo ci kàttanu suñu borom tamit. Ku koy def da nga am bayra. Ba ci toppaat mooy boo ko mënee nga bind suyu na li naas yi, aaya bi kese ngay bind nag, bismillaahi rahmaani rahiim, suyu na li naas yi ba aaya ba jeex. Danga koy bind nag 70 yoon. Suyu na li naas yi ba aaya ba jeex, nga bind ko 70 yoon. Ba pare nga wutaat, nga bindaat aaya ba ni wax la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi ba aaya ba jeex, nga bind ko 70 yoon. Nga boole leen ñoom ñaar ñooñu, bind ko suyu na li naasi 70 yoon, bind nga la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi juróom-ñaari yoon, 70 yoon. Nga boole ko ndoxum taw ak ndoxum géej ak ndoxum robinet ak ndoxum teen, ñeenti ndox yooyu ngay boole. Nga boole ko léegi nga bindoon ci kàttan suñu borom, kenn mën la tee am bayre, da ngay am bayre force. Kooku tamit lu baax la ci bayre. Boo mënta bind 70 tamit ba tey mën ngaa jël juróom-ñaar yi, ndax li moom boo rombee ñett rek demal juróom-ñaar, boo rombee juróom-ñaar tamit demal 70. Boo neex dem nga bind ko juróom-ñaari suy na li naasi ba pare nga bindaat la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi juróom-ñaari yoon, nga wut comme ndox yooyu, ndax ñeent ndox yi bokkut: ndoxum taw, ndoxum géej, ndoxum robinet, ndoxum teen. Nga boole ko moom di ko sangoo ci kàttan suñu borom, suñu borom dana defal bayre. Bi ci toppaat da ngay bind suy na li naasi kese. Bii ci gën a yomb nag mooy da ngay bind fatiha bu ànd ak suy na. Fatiha juróom-ñaari aaya la. Boo defee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina, da ngay dugal suy na aaya suy na li naasi ba mu jeex. Nga def arrahmaani rahim, dugal aaya suy na li naasi ba mu jeex. Nga def maliki yawmi diini, dugal aaya suy na ba mu jeex. Nga def iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dugal aaya suy na ba mu jeex. Nga def ihdina siraatal mustaqima, dugal aaya suy na ba mu jeex. Nga def siraatal lazina an'amta alayhim, dugal aaya suy na ba mu jeex. Xayril maxdubi alayhim wala daalin, nga dugal aaya suy na ba mu jeex. Kon boo ci ba ci wala daalin da ngay bindaat aaya suy na ba mu jeex. Boo ko defee da ngay am benn fatiha ak juróom-ñaari aayaay suy na li naas. Boo ko defee moom it suñ boroom dana la jox bayre. Boobu lim boobu moo ci gën a ndaw ci suy na nag. Fatiha bu ànd ak suy na, fatiha juróom-ñaari aaya la, suy na nga am ko juróom-ñaari aaya, muy benn, muy juróom-ñaari suy na, aaya suy na ak benn fatihatul kitaab. Kooku lu baax la ci bayre tamit te gaaw. Ba ci des boo fa jógee nga dem 70 suy na 70, boo ko mënee bind 70 nga boole ko parfum di ko sangoo tamit dana joxe bayre boo amul alcool nag. Waaye saafara yi ñu wax yépp mën na ànd ak parfum, bu amul alcool dana joxe bayre. Ba ci toppaat mooy nga bind ko 92 moom suy na linaas xubbu saxawaati. Boo ko bindee 92 tamit day joxe bayre lool. 92 xam ngeen mooy Muhammad, moom it lu gaaw la ci bayre. Suy na linaas ngay bind 92 fois nga di ko sangoo diiru juróom-ñaari fan, waaye day am parfum tamit nag. Kooku tamit lu gaaw la ci bayre. Ba ci toppaat nga jël suy na linaas bind ko 99, bu la neexee 99 boo ko bindee tamit da nga am bayre ci kàttanu suñu borom. Boo amee ku la mën a bindal dëgg nag, nga wut ko mu bindal la ko 7000 fois, 7000 fois. Kooku moom boo ko bindee suy na linaas da ngay am bayre bu baax a baax a baax a baax. Kon bayre liñ ci mën a wax bari na, liñ ci mën a wax tamit bari na. Bu dee ci salaatu ala nabi, boo dee wird allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wududu, ndax wududu gi ñëpp xam na ne day dox ci bayre, mooy boo ko def tur Yàlla la, boo ko dee wird rek da nga am bayre. Waaye lii nag yaa ngi koy wird 1782, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wududu, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafiu darajaati wududu. Boo ko dee wird 1782 Ci kàttanu suñu borom kenn mën a tee am bayre. Yow mi mënta bind nag saxool loolu moo tax ma joxe ko. Bi ci toppaat mooy huwa salaatu ala nabi la, waaye bii ma nga nekk ca téere bu ne wakkaana xàqan huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wa huwal xabibu wa yukassirul xalilu. Kii boo ko defee suba teel di ko wird ci kàttanu suñu borom, yaa ngi koy wird nag 308, 308, 308 moom nga koy wird, muy 308 ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Ci nga am wërsëg lool te tamit da nga mucc ci pexem noonu. Salaatu ala nabi man na lu ne, ndax Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallamu tasliman. Ba tey li ma ci delluwaat mooy salaatul fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa naasiri xaq bil xaq wal haadi ila siraatal mustaqim wa ala alihi xaq qadari wa miqdari asim. Nga saxal ko saa boo jullee suba pare nga def ko 100 yoon ci kàttanu suñu borom, tamit di nga am wërsëg, di nga am bayre, di nga am ubbeeku. Kon salaatu ala nabi man na lu ne, Yàlla nee na moom da koy def moom malaakaam yi. Kon war na ci kenn ku nekk mu fexe koo saxal loolu, muy salaatul fatiha nag mooy cëpp doole. Boo ko saxalee moom saa boo jullee suba pare nga def ko 100 ci kàttanu suñu borom da nga am wërsëg. Salaatu ala nabi moom rek mën na lu nekk. Ki mënta bind nag mën naa sax ci yooyu, waaye bii daal moom it ba ma njëkkan wax muy huwa nabi wa rasul wal xalil wa wal xabibu wa yukassirul xalilu, ma nga ca wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin, Sëñ Tuubaa ko fa def. Moom it lu baax la ci ubbi doomu aadama, te dalay fegal ay musiba ak ay balaa, dalay défendre tamit ci lu bare bare bare. Moom julli googu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax julli ci yonent bi la. Kon loolu lañ leen andi doon tëjee ci bayre. Bayre nag li may wax mooy ñoo koy tëjee mooy bayre nag ni dana ko wut, bu wut gàllaaj mën naa am problème. Lu leer laa leen wax kat. Bayre boobu ki koy wut te amul gàllaaj, bayre ba mën na ko nekk ay jafe-jafe, ndax bayre boo ko dee wut da ngay wut lu la aar, lu la protège, ndax nit ñi kenn ko di lay ñëwal, te nit ñi ñëw ci yow bu bayre bi ubbi ko, ñii dañuy defar, ñii dañuy yàq, ñii tamit dañ lay añaane la ngay am. Moo tax yow mi am bay wut bayre tamit, boo wutee bayre ba pare tamit, wala nga war wut kaaraange ba pare sax, door wut bayre, ndax kaaraange rek moo war a jiitu bayre. Lu mu neex neex wala lu mu bayre ubbeeku ubbeeku ko te toogoo fa ba man koo lekk, wala nga am dalu man koo lekk yaag sa njaboot, ndax nit ki dina ubbeeku ba am bayre ay njabootam di am problème rek mu ne ca boo tutaate sax wërsëg ba. Nit ki dina ubbeeku tamit ba am bayre am yeneen gàllankoor, moo xam wér di yaram la, moo xam ay problème ak yoon ak xeet yooyu. Yooyu nag dootu am jàmm, waaye daal da ngay fegu ci nit ñi daal ba mucc ci doomu aadama yi. Bu ko defee nga wut bayre. Mucc ci doomu aadama yi ni ñu ko defee moom bi ci yonent bi joxe woon rek laa ci joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan jàng aaya ba muy nax wa in yakaadu lazina kafaru layasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna, ba aaya ba jeex. Bu la neexee da nga koy ràbbale ak Faatiha. Boo bindee alhamdulilah bismillahi rahmaani alhamdulilahi rabbil alamina, nga def wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya bi jeex. Nga def arrahmaani rahim, def wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya bi jeex. Nga def maliki yawmi diini, def wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya bi jeex. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, nga def wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya bi jeex. Ihdina siraatal mustaqiima, nga def wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya ba jeex. Siraatal lazina an'amta alayhim, nga def wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya ba jeex. Xayril maxduubi alayhim wala daalin, nga def wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya ba jeex. Nga am benn faatiha ak juróom-ñaari wa in yakaadu. Bu la neexee tamit da ngay wut xasum xay nga boole ko moom, nga ko sangoo juróom-ñaari fan. Kooku cat, làmmeñ, balaa lu mu mën di doon suñu borom mën na caa musal. Boo ko saxoo nag da nga koy saxoo. Am na ñoo xam 70 nga koy def, boo ko mën def 70 juróom-ñaar yi baax na, waaye ku koy def lu cat lu mu yàgg-yàgg ci yow ak cat lu mu bari bari ci yow, moo xam bët la moo xam làmmiñ la tamit, dana dem ba tàggoo yow ci kàttanu suñu borom. Kon ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.